Ban ngeen dégg Mahdi ni ko waa Fall mu naa jëmm jàngi sama réerukaay bi lay fanaan. Fekk 100,000 ngurdu solo yaqin dafa dajale 100,000 ngurdu ak 20,000 ngurdu ak 4000 ngurdu, muy lan? Mboolem anbiya yi, 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent, kenn ku nekk mu génne la hadiya 1000 ngurdu, def ko ci benn gaal, bind sa kaw fax kaddu. Waaw fa ah loo fa gis bu ko sa lépp leer na de. Tey mu wax ko lu doy waar, mun ko la nga am àjjana lépp de saytu naa ko sama toogaay boobu, la nga am àjjana lépp saytu naa ko, la sëñ Bamba am àjjana lépp saytu naa ko. Gis naa ni li am si këram gis naa ko say kër, waaye ab dër bokkule leen ko ab dër. Ñaareel bi mun ko gis naa fa ay góor yàlla yoo xam ne de dañoo réere woon sa mbir, ñooñu de ña ngay téye seen caabi ya, jël seen sikkin yi wékk ko seen mbir yi àjjana, waaye mënuñoo dugg fii ak ñooñu duñu dugg. Ñetteelu xabaar mun ko mboolem barsàq ñëpp sa jëmm ji lañuy nekk. Ñeenteelu xabaar mu ne ko fee nga jëm des na tuuti yaay nekk ji si digg bi, mbooleem sa njaboot ñoo lay wëri ji. Noonu la barab di bindoo ci ëllëg, muy tey ji tey ñoo ma bindoo si Tuuba. Am seen baal xolam sedd, mun ko Abdou boo gisee ñu yebal la fa dañoo xam ne amoo kumpa. Waaw jërëjëf, yaay sama doomu yàlla, doom ji ma yàlla jox. Waaw maay doomu yàlla sëñ Bamba. Daanaka doomu yàlla rek a wóor, ndax doomu yàlla lépp lu fi baax moo ko fi def, lu fi bon moo ko fi jël te xëcc woo dara. Daal di jël Medina rafaatale ko. Ci lañ tàggatoo si 1930 si la ko tedd gi wuy ji borom, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye jëmmi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin tey li alquran waxoon ni ittabiu millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin, tey mooy yoonu Baay Faal. Sa borom moo ko topp la woon millatu Ibrahim. Ndax bi mu dugg see saw jant, sa borom dane ko ñi nga fekk si der bu ñuul de miinuñu der bu ñuul, miinuñu nga xëy xëy say mbir ni fes te gisuñu foo jaar. Mun ko laqatoo liggéey bi, soo laqatoo liggéey bi ci seen tolluwaay, ëllëg lu feeñ si yow ñun liggéey beeg ko may.
Ah wallaay wallaay ndeysaan, te fekk indi nay bagaasam.
Waaw, moo tax Cheikh Ibra ni Abdullahi njaago la bu bàyyi ko Karabaan, indaale ay diwam ci waxe olof. Karabaan ab il la, am na diw ñor, diw tiir, diw saal. Léegi nag ngir Cheikh Ibra nag misaal leen ni kii dafa indi léppam, moo tax mu tudd lool. Ban ngeen dégg Mahdi ni ko waa Fall mu naa jëmm jàngi sama réerukaay bi lay fanaan. Fekk 100,000 ngurdu solo yaqin dafa dajale 100,000 ngurdu ak 20,000 ngurdu ak 4000 ngurdu, muy lan? Mboolem anbiya yi, 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent, kenn ku nekk mu génne la hadiya 1000 ngurdu, def ko ci benn gaal, bind sa kaw fax kaddu. Maa ngi jëm ji di sëñ Isma Ka, moom la ko yonoon ni ko diggante Thiès ak Njaareem boo ci toqee xaccal si ma. Fas bu ñuy wax alburaax moom la waroon. Parasol bi ñu ko tiimale rek day leen ni ab néeg muy liwaay xam bi. Bi ñu ñëwee egg si Njaareem, naaj bi tàng jëpp, fas yaa ngi gasu ak 12 fas, ñetti baa ak kay sàmm baaya, ñetti àndaar urus, ñetti àndaar xaalis gal, ñetti mbàjj bii mu bind si liimaan, bii lislaam, bii lixsaan ak taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou. Bi nga xamee ni egg si nañu, fas yi ñu ngi gasu ñaqatooy xet, ña nga naan haza minallaahi wa haza ilallaahu laa ilaha illallah amana rasulillahi. Si la Cheikh daal di dóor bunt bi mu dal di fële. Waaw bisimilah jàmm Abdou jaaxal nga ma, jaaxal ci nga ma. Daanaka 12 fas yi fan nga leen dencoon?
Ndax dañoo bokk ci jeexute Badar? Mun ko si sa maqaama laa leen dencoon. Cheikh ne ko nañ ko yóbbu caaxo muy xuru Mbàkke, waaye 100 000 ak 20 000 nañ ko yóbbul sëriñ bi. Loolu 1924 la woon. Biñ jëmee ba julli tàkkusaan ba Sëriñ Tuubaa génn, ñu indi gaal gi. Sëriñ bi jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw gaal gi, daañu li ci biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sëriñ Tuubaa ñu lii fu mu bawoo? Ñu ko jëmm jee moo ko fi indi. Ana nan ngeen ko tuddee? Ñu ko Abdullahi ñaxit. Sëriñ Tuubaa ñu nii baaraam ba daa ne abdun mubarakun, jaam bu ñu barke lañu.
Waay wallaay ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ne ko Abdullahi, mu ne cell wuyuwul. Abdullahi, mu ne cell wuyuwul. Fekk Cheikh Ibra boole na ko ñett: sëñ Njaay Roqaya, sëñ Ablaye Xaar ak sëñ Yaara Mbay. Sëñ Ablaye Xaar ne ko wuyul, yow la ko baax ci waxal. Mun ko man rek tudduma fi Abdullahi. Sëñ Tuubaa ne ko Abdu foo Abdu? Mun ko si sa biir ba mu ñett yoon. Sëñ Tuubaa ne ko yàqin yaa ngi bu leen bu leen di ko. Sëñ Tuubaa ne ko yàqin yaa ngi. Nee na booba xam naa ko sama bopp bu yàgg. Ak yaqin mooy ku ñu wóolu ki. Waaye nee su ma tëbante bokk ñu wër sëriñ bi te seen xam-xam àggu fa, su boobaa dañ koy weddi te daa am lu leen di jural. Ñe ne ma di nëbb sama bopp ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñu la fekk ëllëg di doon, fekk ëllëg di doon ñun. Sëñ Tuubaa ne ko sagam moos ñun kuñ ñu yawa yawa, sagam moos ñun kuñ ñu yawa yawa. Ne ko yaa di Abdullahi, yaa di al yaqin, yaay ci saa borom wóolu. Daane ko si biiru saa borom nga fa boo. Keroog la si sëriñ bi daal di tëjoog moom ab diir, mu daal di woo ñett yi ne boo leen demee Cheikh Ibra nee na ko jëmm ji bokk fi ndawal saa borom la. Ba ñëwee maam Cheikh Fall ah waxoon naa leen ko, Abdou Sawla daa indaale dëggam, li nekk si moom yàllaa ko ci def, def naa si waaye fekk naa si. Daan ngeen dégg Mahdi, ñu ko waa jëmm jaa ngi nii. Te li am na Mahdi huwa Muhammadu Rasulullah. Moo tax sama yaqini yaa ayyuha naas laa tajhaluuni li annakum in tajhaluuni la kuntum min alxaasirin. Nee na yéen nit ñi bu leen ma réere, bu fekkee réere ngeen ma ëllëg di ngeen bokk samay perte ña. Nee na coobare saa borom laa. Borom barab bi nee na coobare yàlla laa. Nee na du ma nit, bokkuma yéen Adama, bokkuma yéen Awa, yàlla ngeen ma topp, yàlla diggante ak yéen. Kon kooku dafay loo xam ni kaawteefu sa borom la. Li muy dimbalee nag yoonu murit la mu wax ni na ngeen xam ne yoonu murit yoonu baatin la, te baatin alalu yàlla la. Mu ne yoonu murit bi ko sa borom bi sàkk, da ko sàkk ba noppi nëbbu ko, utal ko ab at. Mu ne yoonu murit mooy yoonu mboolem anbiya yi yëpp, 124,000 ci yonent ñoom ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Waaye nee na yoonu murit mooy yoonu almahdi yu te jëmm ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Li sëriñ bi dem si wan sa Chine dafa waxoon ni kataballahu tabaraka wa taala anna baytul haram tarfahul malaikatu ila Tuuba wa fiihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maxal aminil wahyi. Wax naa leen sànq at yi mu dund ak waajur yi. Tey soo xoolee njabootam, ñu bëri jàpp nañ ni bàyyiwul góor, te amoon na 14 doomi góor. Ñu njëkk a feeñ ci njabootam ci ay góor, am na juróom-benn Cheikh Ibra, am na juróom-benn maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ci des ay maamam, am na Xusay, am na Xaasim, am na Murata, am na Kilaab, am na Abdou Manaaf, am na Abdou Matlab, am na Muhammadul Muhaymin. Bu dee taawam soxna Maguette Haydara lañ koy wax.
1913 la gane jamono suñ guy béy. Keroog bi ñu koy wax Cheikh Ibra, mu ngi tëdd si njawaan gi, waaye dañuy bëri jóg daan ah bisimilah jàmm, naka malayka dina am doom? Yàlla xarale nañ ko tuddee sama ndey soxna Seynabou Ndiaye, waaye nañ koy war maa di ko wax soxna Maguette. Soxna Maguette Kubra mooy taawam. Am na soxna Maguette Soxra, am na soxna Ngoos, am na soxna Saybata, Yàlla ci sa borom doole bàyyi bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Am na soxna Salman, ñu duppee ko Salman al Farisi. Soxna Saybata, Abdul Muttalib Saybatal Hamdi, ki ñu ko duppee góor la. Soxna Saybata ki ñu ko duppee góor la. Saybatal Hamdi Abdul Muttalib. Soxna Salman ñu ko duppee Salman al Farisi, di ko tëdd ko waxoon Salman min ahlil bayt. Am na soxna Xubba, soxna Xubba ay dara ñu ngi ko duppee Masjidil Xubba. Am na soxna Bintu Kubra, am na soxna Bintu Suqra, am na soxna Aminatu Kubra, am na soxna Aminatu Suqra, am na soxna Maam Awa, am na soxna Sukaynatu. Caatam mooy soxna Faatumatu bintu ya Rasulillahi. Soo xoolee njabootam yépp, ñu góor ak soxna yi, ñu ngi toll ci 33, muy baqiyaat saalihaat. Kon bi nga xamee ni 1924 ci la njëkk a jébbal am mbind, muy téeréem tedd bi mu fi bàyyi, di fulkul masxoon bi mu fi bàyyi, ndax soxna yaqin ummi yu la, waaye loolu Seydina Jibril moo ko indi. Wa zalika al kitaabu huwa al kaamilun mutakammilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi mahdi lil alamin. 1924 la jébbal Cheikh Ibra benn xasida gu ñuy wax fal yatub ala kulli abdin. Ñu ko ubbee Allahu azza wa jalla taala mughit fal yatub ala kulli abdin fa kullu man haraba minni li hubbillahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billahi li anni ma niltu xayra taslimin fala nafali bi xayri islami yakunu man laysa lahu tawbatu. Nee na sama borom dafa matal sama jëmm, matal samay jëf, waaye matal samay wax. Mu nag olof day dégg Muhammadu Abdullahi Yaqin nee na olof day dégg mbir toog fam toog daane Yàlla du def loolu wala loolu mënta nekk. Nee na jomb naa lu dul dëgg di génn sama làmmiñ. Lu doy ni Muhammadu Rasulullahi lu rëy la, lu màgg la. Wa inni Muhammadu Rasulullahi jahran wal haqqu kaana fi yaddi. Ëllëg bis penc nee na dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak ñoom. Li am na yowmal qiyaamati yowmu lazi laa yanfahu shay'an siwa maxana. Jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw dënnam bi, daane inna Allaha maxana abadan. Kon Mahdi bi àdduna doon xaar mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa, mooy jëmmam ci. Te loolu Blaise Diagne ku nekk xam ne mooy premier député noir à l'Assemblée nationale française, bàyyi ko la Ndar ñoo fekk Cheikh Ibra fii si Njaaréem, am lu ko tax a jóg. Bi mu ganesee ba ngoon, Cheikh Ibra di ko gunge si gaar bi. Bi mu demee ba taxaw si train bi, nii la Blaise def, Blaise nii la def Cheikh Ibra. Maam Cheikh ni ko nii, train bi daal di dem. Bi Cheikh Ibra doon dellu si kër gi, ñu daal di ñëw ni ko dañoo gis nga liyaante Blaise, dañu la nii, nga ne ko nii, te Fall xamuñu loolu lu muy wund. Bu ne ah bisimilah jàmm, da doon laaj man ak sëñ Bamba kan moo si Mahdi, ñu ne ko mi ngi suñu biir.
Cheikh la nee Fu ñu tubbee Cheikh Ibra, fu ñu tubbee bees.
Waaw. Dëgg la, jërëjëf.
Boobu bay waa ñu wax ñu àdduna guddi ji, waaye bay aaxira guddi àdduna.
Jërëjëf. Kon Muhammadul Mahdi yu ko doonoon Muhammadu Rasulillahi moo del si waat doon Muhammadul Mahdi yu. Sëriñ bi nag Jël xalimaam, ñu bëri defe nañ sëriñ bi àdduwul si lool, te Sëriñ Tuubaa àddu na si. Demal si Jaalibatul Maraqib: salli bi taslimika yaa qawiyu ala lazi sumatuhu mahdiyu. Lu mu ci teg wa alihi wa sahbihi, la muy dëggal ni kon mooy li anna al mahdi huwa Muhammad rasulillahi. Demal si Muqaddimatul Amda: allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya shakuru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mahdi yi. Sëñ Tuubaa wax Muhammadin al mahdi al mukarrami al musallami al mashkur wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan yaxbituhu fiha xayru abadan. Demal si xasida bu ñuy wax laysal birru iza ata ruuxul ilahi al bahda kanasli al mahdi yaxfu rushda. Demal ci Taysiir Muhaasirul Maamoun: salli ala al mahdi al huda muniri wa salliman ala siraji nuuri. Demal ci Mafatihul Bichri Kubra, Mafatihul Bichri Kubra, 3000 way. Wa salli ya haadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi sayyidina al muxtaari zil hizzi zil fadli wa sun makkaana. Demal ci Jaamihul Asraar yi wal Anwaar fi salaati ala nabiyil Muxtaar: allahumma salli wa sallim ala man huwa rahmatul Muxtaar, wa salli wa sallim ala al mahdi al muhtadil haadi al hudaa. Muqaddimatul Xidma noonu. Tey bi sëriñ bi ne kataba Allahu tabaraka wa taala anna baytal haram tarfaxul malaikatu ila Touba wa fiihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey su ma la joxoon xasida gi, su Muhammad, nga dem ba Touba nga jàng abyaat yi ni sëriñ bi dafa wax ni indil nañ ko Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam si Touba. Ngay laaj ne léegi fan la yonent bi nekk ci Touba, lu ñu lay tontu? Ñoo Touba di tontu.
Gisuñu ko mbaa xamuñu tudd na ko waaye gisaguñu.
Tontu waa nga fii Thiès, barabam boobu Mouhamadou Abdoulaye Yaqi ne Touba mi ngi tàmbalee sama buntu penku, jeexee sama buntu sow. Mu wax si Fulkul Masxuun ni fa Touba liman maxana fii dunya ila laaxirati, texe ñeel na ki ànd ak ñun fii si àdduna ñu jëm alaxira.
Est-ce que
Wala saadata xaddan bi xayri shaxsi, amul benn texe ëllëg ëllëg lu jul suñu jëmm ci. Wala li axadin siwa man maxana li rabbi ila duxulil jannati, déet ki nga xam ne ànd na ak man te ànd bi Yàlla lal ko, ànd googu dina ko wommat ba tabbal ko àjjana. Doyatul mu ni aljannata aljannata xaddan kaanat fi yadi. Waaye kii wax lii mi ngi ci biir Cheikh Ibra. Aljannatu, xol li ngeen war a natt mooy responsabilité bi. Xool responsabilité bi mu gàddu. Aljannata xaddan, aljana ëllëg kaanat fi yadi, suñu loxo lay nekk. War ngaa gëstu kooku, ndax nee na araam na si mboolem mbindeef yépp, araam na si mboolem mbindeef yépp ñuy xam dara ci sama mbir wala di xam dara ci sama jëm. Wallahu xalaqani bi nuurin min nuurin ila nuurin fil awwali xabla xalqil xalaa'iq. Du judd saa borom di sàkk dara, kon dafa ëpp, ndax nee na jumtuwaay yi saa borom sàkkee sama jëmm, benn jumtuwaay bu nekk.
Xam na jaxaa jëmu yonent bi, jaxaa jëmu yonent saa saam dina seer ko ni sene seere yonent saa saam ki dugg ci àjjana.
Jërëjëf. Borom barab bi dañu jumtuwaay yi saa borom sàkkee sama jëmm, benn jumtuwaay bu nekk bu màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, benn jumtuwaay bu nekk di ko saa borom di sàkk, sàkkagul àdduna, sàkkagul sax malaayka yi. Kon lépp kenn mënu ko wax, dafa fekk ni as barkeelu mënta ñàkk, waaye jëmm ji si Cees bu ko àdduna ak yoonu murit gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax.
Thiès jeysun la, Thiès 313 la, Thiès ahlu badri la. Cheikh bi nee na si waxi olof, nen naa fi, boof naa fi, tojtal naa fi. Bi ko sëriñ bi wala ba mu ñëw njaareem, dana ko Thiès, Thièsu Yàlla, maa ngi suñu sa borom la, waaye marchandise moom gën a fonk di Abdullahi moom mu tëj sa biir. Moo tax Mouhamadou Abdullahi Yaqini mboolem samay tur, tur wu si nekk ak nguur la mu ñeel. Wa ama ismu Muhammadu rasulillahi fi l awali wa ismu lmahdi huma mulkaani fi rasulillahi. Waaye nag wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat. Yàlla nañ sa borom doole taxaw. Sant bu baax daayira Matlabul Fawzayni si yitte ju mag gi nga xam ne am ngeen ko si ku tedd ki. Mu nekk nag loo xam ni tawféex bu mag ngeen am. Li am ni Muhammadu Abdullahi al yaqinul mubarak fi yaddi fadlu daari leen ngëneel àdduna ak alaxira, saa borom teg na ko ci loxoom. Doyatul mën na mu ni wallaahu yuxtiini jamiyal fadaili, mboolem ngëneel yépp saa borom jox na ma ko. Waaye ni ma joxee ngëneelu àdduna ak alaxira, ne noonu la ma joxee musiba àdduna ak alaxira. Borom barab bi dañu li am ni Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak fi yaddi, nekk na samay loxo fadlu daari ni ngëneelu àdduna ak alaxira. Waaye wa fi yaddi tamit nekk na samay loxo musibatu daari ni musiba àdduna ak alaxira ñeel képp koo xam ne weddi nga ma. Bataaxal bi nga xam ni joxoon na ko kilifa yu bëri, ndax nee na bëgguma bis pénc kenn di taxaw sama kanam ne biñ nekkee daaru dunya wax woon sa bopp. Moo tax mu ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind nañu bàyyi fi, kum gëm kum soob gëmal, kum soob weddil. Muy Allahu azza wa jalla taala al muhit wa min Muhammadul Mahdi nabil huda wa inni qultu li jamihi ahli dunya inna ali shay'un azimun fi dunya wa axirati wa man kafaro falyaxlam anna man kafara alxaqa min Allahi taala huwa daxilu min alkazibin wa man axasa alkaziba xata maata daxala naara wa huwa zalimun li nafsihi. Innani Muhammad rasulillahi qultu lakum wa man kafarani wa yaxusa xayra Allahi taala fa huwa min alxaasirina fi dunya wal axirati. Ayyuhal kuffaaru fa'lamu anna kufrakum wa ibaakum lam yujib tarkullahi taala ma xadra fi abdihi. Wa man kafarani falyatlub rasulan xayra rasulillahi li anna Allaha taala jaala shaxsi Muhammadul Mahdi rasulillahi wallahu la yuxlifu almiaad wa xalaqa Allahu xalaayiq baxda xaadiri wa zalika zaman wujdi shaxsi Muhammad rasulillahi wa huwa xaatimu nabiyyin fi dunya wa imaamu mursalin fi l-axirati. Wa haadihi lam yakun bi kaydin wala duwaa'in wa laysa bi xurufa walakin xadirul xaadiru azizul jabbaaru kama shaa wa huwa Allahu rabbul xalaa'iq. Wa arsala Muhammadu Abdullahi nabil huda al mahdi fi xayrati Cees jànqeen. Borom barab bi nee na dañ koy yónni, nee na dañ koy yónni, te ki koy yónni mooy suñu borom subhanahu wa taala. Fall, gis nañ yitte ji bu baax ku tedd ki nga tànn. Li ñu indi nag ak barkeelu rek, ndax sa waajur bu tedd wa, sëñ Mouhamadou Abdoulahi Fall, sëñ Abdoulahi Fall Ndar, dawal na otom ba foofu si barab bi, saafanteeg soxna say bata. Keroog maa ko yóbbu si xabru bi. Waaw, ba mu duggee di jaayu rek, xolam sedd lool, moom sëñ Modou Abdoulaye Fall. Waaw, ba saa borom waxoon na ne diggoon na sax soxna si ngan. Waaw, sa mag yi tedd ya fa nekk, muy ñoom sëñ jiil yi ak seen maam Cheikh, ñoom ñëpp di suñuy wëllëre. Lépp luñ xewle bu yàggul rek, sëñ jiil yi ànd na ak maam Yàqin ñang ni ñu defaral soxna Saybata Jazbul Xuloob bu mucc ayib.
Ñu indi jébbal ko ko si bisu 4 avril bi. Waaw, tey jii nga ñëw defaat lii, ñaan Yàlla nga dajee ngërëmul sa maam, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, ubbi nga bunt bu rëy si mboolem ñi nga xam ni xamuñu woon, waaw, donte sax ki nekkul ku ñu war a xam, waaye nag lii dafa nekk rek bunt boo xam ni ubbi nañ ko te jubluñ si lenn ngir rek ñëpp mën a jëriñu si moom, ndax yoonu murit moo ni demee. Yoonu murit moo ni demee. Sëñ Amsatu Mbàkke, ba ñu amee jataay mu Jaalibatul Maraaxib si Mouhamadou Abdoulahi Yaqin, ba waxtaan wi demee ba sori ba sori, fekk téye na ma fa 2 heures du matin ba 3 heures du matin. Sëñ Amsatu di ma laaj Cheikh Yaqin 2 heures ba 3 heures. Waaye bañ demee si cëppaandaw ga, dañu ma defoo woon ni lii du gaañ ñu bëri. Moom sëñ Amsatu parce que Mbàkke jubluñu si dee kenn gaañu si, xanaa dañoo bëgg ñëpp jariñu si. Moom sëñ Amsatu, waaw, mu wane yitteem ak bëggam lool si jëmm ju tedd jooju nga xam ni kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Waaye nag siyaar si ko muy daari Matlabul Fawzeyni ak mboolem ñi ngeen ko seqal. Sëñ Fallu danañ nga siyaar si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, jar na nga dugg li naaw te nekk weñ. Loolu di naaw ak yow, di naaw ak yow ba seey, na ngeen nga def ko ñukk jëlaat beneen bu yees peq, nee nga di ko def ba sa tànk bi tegu si barab ba. Cheikh Yaqin waxal boppam ni bu fekkee da ngaa nekk fa jant bay fenke, nee na maa nga fa jant bay sowe, nee na jar na ngay dox, ngay dox di yendu di fanaan, di yendu di fanaan, donte da ngay faat si diggante bi, jar na ko parce que tànk bi teg fa. Ndax sa borom dañu ko ñi ma bind ñu war a dem aljana, soo gisee barab bee doy waar, sa borom dañu ko ñi ma bind ñu war a dem aljana ñooy am yitte si yow, ñoo lay siyaar si. Mu wax si fulkul ma xool ni wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sariha. Loolu Cheikh Yaqin wax, képp koo xam ni sa bëgg-bëgg, sa namm-nam mooy nga bokk si waa aljana, dawal nga ñëw fi ñun. Wa zalika huwa ismu rabbil alamin, li ma la wax ndigal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon njëriñ fa nekk yërmande Yàlla, nee na ni ma nekkee yërmande si mboolem ñuy dund, noonu laa nekkee yërmande si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi barsàq. Te maa ngi àdduna, maa ngi barsàq, ëllëg maa ngi alaxira. Li anna dunya wal axirati wa barsaqun sawaun inda rabbi xaysu kaana abdullahi fa lillahi. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di tub bu baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq tey.
Kon nag ci ngay xamee ni Serigne Touba war nañ koo sant, sant goo xam ni amul fu mu tàmbali, waaye tamit amul fu mu yem. Ndax ki liggéey ba maam Serap Fall feeñal la, ku liggéey ba Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw bokk say ñoñ, ah kooku de lu ñu sant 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 dese bor, lu ñu sant sant dese bor. Ndax lii firndeel ni rek Muhammadu Rasulullah Abdoulaye al Yaqin moo tëdd fële di al Mahdi, foo mu tëdd ca Thiès, boo ko xoolee nga jële ko ci booru càmmoñ bi wala booru ndeyjoor bi, da lay jox Muhammad la lay jox, Muhammad la lay jox. Loolu kon firnde la rek bu koy wane. Ci loolu jëwriñ mi da ko wax mu ni ñi fi jaar Yàlla def na am nañ seeni diplôme, suñu borom defal na leen tawféex, waaye dañoo bëgg a yokk. Ñi fi nekk it daanaka booy seet man ci domaine boobu laa nekk, enseignant juriste la. Alhamdulilah rabbil alamin, lépp dañ koy sant Serigne Touba rek. Li ñu am it du ma leen ko nëbbu. Waaw, jaar naa ci bërëb Serigne Saliou, waaw, ba mu defal ma tawféex, ma làkk ngërëmam. Waaye Yàlla dimbal ne ma ba ma jaxasoog soxna si, man ma lu baax du doy. Wax dëgg Yàlla, fa ma jógee, fa ma newoon démb ak fi ma nekk tey jii, macha Allah, sant naa bu baax a baax a baax. Di leen xamal ni bërëb bee rek bërëbu nangu ñaan la, te képp ku sa aajo naruta faju doo fa jaar. Mbir mi nag dëgg la, sant am na ci solo lool, parce que man mii sët laa ci bu naama Idrissa Aïdara, waaye dama am fulla, ma gisee lu baax damay dem naan ci, comme ni ko soxna say ba tay di waxee, lu baax du doy. Kon nag maa ngi leen koy wax en tant que mbokkum taalibe, lépp dina baax incha Allah. Xam nga lu tax ma teg ma wax ko, damay jël exemple ci man, waaye tamit damay jël ci li sëñ Touba wax. Ku ma jox sa ndaw ma teel la sa mag. Waxi sëñ Touba du wax joo xam ni Maanaam lu ñuy laam-laame la, lu naan dut baaraam la. Waaye maam Cheikh Fall nag moom daanaka lépp loo xam ni daanaka sëriñ bi ci boppam bëgg na koo jëf, maam Cheikh Fall ci boppam ci moom la koy jaar, ndax mooy baabul muridiina. Kon nag jàpp ni bunt yëpp ibbeeku na. Billaahi lazi laa ilaaha illallah, bu leen tiit ci dara, dina baax, dina neex, te di ngeen gën a sant incha Allah. Dina leen dégg fu kawe kaw a kaw. Li may wax ne nag teg ma ko ci bakkan, ci yëg-yëg laa koy teg ak gëm gi ma gëm Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Billaahi lazi laa ilaaha illallah, bu leen tiit, na seen xel dal.